Loolu yëpp am na ci acca la rapidement.
Bon, Ndak.
Na teel a jeexal.
Maa ngi dégg li ñu wax ci waa ji nu mu tudd, Papi Sané.
Pape Sané.
Pape Sané, xaw ma sax ko convoqué woon nañ ko.
Noonu ñu ngi ko doon déglu d'ailleurs, mu ngi fa.
Heureusement, ça m'aurait étonné que ñu bañ ko woo.
Dañ ko war a auditionné.
Que li mu wax, et ça fait de la deuxième fois, je pense, muy wax ci yu mel nii. Et il n'a pas été inquiété. Peut-être woo nañ ko, mu joxe ay preuves, peut-être ci li ñu yaakaar, mu daal di ñibbiwaat këram. Mais peut-être ñu bëri comprendre nañ le pourquoi, hein, que mu demee noonu. Bii aussi ñi ngi xaar li mu wax fan la ko teg. Et je pense que Ousmane Sonko la yeb. Yebul Sénégalais yi. Sonko la yeb, Sonko la nawlul, parce que pour man c'est une accusation. C'est une accusation. Accusé wul suñu force de l'ordre yi, accusé wul justice. Parce que bu demee ba mën a xalaat ne lu ñaaw loolu mën nañ koo teg ci deru Ousmane Sonko, y a problème. Lan la xam, lan la dégg, lan la yaakaar ba tax mu yaakaar ne war nañoo mën a xalaat ne wala ñu laaj ñooñu ba xam Ousmane Sonko en tant que premier ministre, loxoom mi ngi ci woon.
Dañoo bëgg a jël yëpp teg ko ci ndoddum.
Dégg ku ne dégg na li ba li maam truc wax, Madiambal Diagne, mais gisuñu kenn ku def démenti aussi, ah, au niveau de l'État, au niveau du, voilà, gisuñu kenn koo xam ne def nga au niveau de la justice aussi, au niveau du général Birame Diop, parce que ce sont pas des choses yoo xam ne da nga naan du ma ci tontu. Qui ne dit rien consent. Quand tu fais le silence, pour man ça signifie que franchement am nga loo xam ne leer na. Voilà, et kon li Papis wax nii du gan au fait. Ci li mu wax, xam naa na dina leen expliquer fan la teg loolu. Fan la teg ne que mais baat kii li mu wax dafa grave élément.
Da mu rëcc sax man.
Non, man mii sax démb laa ko jot a yëg. Ah, lii que dafa ne maanaam bi ñuy enquête ñi waa Gambie yooyu ñu jàpp, bandi Gambie yooyu ñu jàpp, yu gars yi Yahya Jammeh yi ñoom ça va, dañ sana dañ leen doon laaj.
Dañ leen laajte ndax xam nañ
Xam nañ Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko ci ñi leen yebal la bokk et tout ainsi de suite. Loolu lañ leen doon laaj. Kon y a un problème, parce que bu demee moom ba sax am fit wala yeb Ousmane Sonko ne loolu laaj nañ ko ñooñu, kon y a anguille sous roche. Am na luy xew Sénégal luñ ñu waxut, am na lu suñu premier ministre nekk luñ ñu waxut, parce que loolu mu def noonu, man su ma doon Ousmane Sonko dama koy porter plainte, parce que moom lan la xam ak lan la dégg ba war a yaakaar ne lii li Madiambal wax aussi boobu ba tey ñëpp a ngi amul laam-laame lu ne faa nga la kenn du ko jeex, te dégguguñ ne ñoom ñu def ci benn démenti wala ñu convoqué ko wala ñu kii ko. Te ba mu dalee wax ba tey kenn weddiwu ko, parce que li mu wax ak ñii ñu jàpp nii presque ça revient au même, parce que ñii bi ñu leen di jàpp, ñi ngi leen jàppee au niveau de la Casamance. Et ñi ngi remercier suñu armée bi, remercier suñu militaire, maanaam képp koo xam ne yaa ngi sol tenue fii ci Sénégal rek, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a
Ñoom la kii di wax pour ñu delloo si leen. Gambie.
Delloo nañ leen bu Kooku lu Yahya Jammeh daan def, kooku la koy defloo ci lu salteeg lu bon.
Delloo nañ leen bu yàgg.
Il était recherché.
Sana Mandiang.
Ba pare sax ñamaa moom am fit gu doy ne jaare lan lay def Casamance, lan lay ut Casamance bañ ko fay fekk di ko fa jàpp, lan la fay def? Ba pare ñoom Gambie lañ doon jéem a dugg, parce que xam nga Yaya Jammeh waxoon na day def son retour le 28 en Gambie. Et il y a des choses pour man qui se passent au Sénégal qui ne disent pas leur nom. Ndak, est-ce qu'on est en sécurité? Est-ce que dinañ nelaw ba yandoor? Lan moo fi xew? Le dire encore de Pape Sané ñëw tegu ci kawam, kon problème am na. Quand il y a les dires de Pape Sané comme ça, mën nga xalaat avec les dires de Madiambal boo ko boolee, voilà. Mais pour man aussi ku ñaaw njott la ci Ousmane Sonko, ku yàpp Ousmane Sonko la.
Moom Pape Sané.
Maam Pape Sané yabul état du Sénégal, Ousmane Sonko la yab.
Ah bon?
Waaw, parce que lu mu war a xalaat ci lu ñaaw ci Ousmane Sonko ba naan ñooñu dañ leen di laaj ba xam Ousmane Sonko xam ngeen ko la bokk na ci moom.
Mais wax na leen aussi mu ne dañ ko bëgg a teg ci ndoddu Ousmane Sonko.
Ah, mais moom lu tax tontuwul Madiambal Diagne muy tontu li kii wax homme de tenue? Buñ ko defee sax enquête bi, bu nekkee def na ko xam nga Ousmane Sonko, lu tax li Madiambal wax gisuma ci moom mu def ci réponse wala mu def démenti comme dans ses habitudes? Mais on va voir ce que ça va donner. Fan la teg ne loolu la am, bu amee tamit kan moo ko wax? Parce que je pense que waxewu ko noonu, am na duñ ko wax comme que ñun aussi tamit suñu gars yi am na enquête yoo xam ne saa yi ñu paree audition wala ñu lay enquête ci man. En fait, xam nga ci fan laa ko xamee?
Fan?
Bi ñu jàppee Badara Gadiaga, ñun ñi ngi ci biti, mais ce sont les gens qui sont ñoo xam ne fekkeewuñu, nekkuñu fi ñu nekk, ñoom ñoo ñuy woon naan ñu Badara léegi ñu yóbbu ko, yóbbu nañ ko ba pare, Amadou Ba génn na, te ñun ñi ngi ci buntu bi taxaw. Kon am na ku nekk ci biir ku leen di wax.
Bien sûr.
Information yi ñi ne ñi nga xam ne ñëwuñu toog fi de, ñi ngi seen biir kër toog.
Voilà.
Ñoo lay woo.
Information de dernière minute, Pape Sané placé en garde à vue.
Ah, ça mais autre chose m'aurait étonné quand même.
Propos moom Pape Sané daan nañ koy
Waaw, parce que en tant que peut-être soi-disant journaliste, il va pas dire ses sources, fi mu ko jëlee, parce que bu ëllëgee dootul xam te xëy na kooku mën na am problème, parce que ki ko wax dafa nekkoon fa ñuy mënee enquête bi. Ousmane Sonko aussi kon war na xoolaat boppam. Sénégal yi war nañ tiit qu'on a un premier ministre boo xam ne Pape Sané mi nga xam ne moom la àndal, àndut ak moom, dem na ba am fit ne ñi ngi doon laaj ba xam kooku xam na Ousmane Sonko. Y a problème quoi, parce que neewuñu ko ba xam xam nga Diomaye, neewuñu ko ba xam xam nga ministre de l'Intérieur wala ministre de la Justice. On lui a demandé: est-ce que vous avez des relations avec le premier ministre? Kon y a quelque chose boo xam ne mi ngi fii ci suñu biir administration, mi ngi ci suñu biir état, mi ngi ci suñu biir gouvernement et qui ne dit pas son nom ndak.
Aca élément Barth, Pape Sané placé en garde à vue après ses propos, gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci Sana Mandiang bi nga xam ne ñu ngi ko doon teewlu, daan ne xam ne bi mu jàkkaarloo enquêteurs yi, li ñu ko njëkk a laajte soxal mbirum coup d'état googee, ndax xam na Ousmane Sonko. Moom nag nekk tey lañ ko la yóbbu.
Waaw, xam nga yow sax waxuma coup d'état. Effectivement, dañ doon wax ne dañ doon jéem a dem Gambie pour def fa benn coup d'état, parce que Yaya Non, Yaya Jammeh Parce que kii dafa mel ne xamul bu wax.
Moom maanaam ci coup d'état bi.
Yaya Jammeh.
Élément Barth, on dirait que comprendre.
Waaw, Yaya Jammeh.
Voilà.
Dafa
Non, ci non, ci kii bi man propos Pape Sané laa dégluwul quoi.
Waaw, moom laa Man mii sax déglu ma ko, dama dégg benn télé de la place ñu ci doon waxtaane.
D'accord.
Mais Yaya Jammeh dafa ne woon day dem le 28 au niveau de la Gambie. Moom loolu la defoon. Bi mu nee day dem, xam naa élément mi jiitu nañ ko am ba pii sax dañ ko jàpp, mais xam naa am na ñeneen ñoo xam ne dugg nañ. Léegi nag kooku bi mu ñëwee pour dugg Gambie, ci yoonu Casamance bi lañ ko jàppee. Biñ ko jàppee, ñu indi ko fii Sénégal. Après waa Gambie jël ko. Loolu taxoon Adama Barrow ñëw. Mooy ci diggante bi coup d'état biñ naan soi-disant coup d'état bi amoon Guinée-Bissau, le truc de Ousmane Sonko bi mu bëggoon def le 28, affaire Yaya Jammeh mu ne moom it le 28 day dox dem Gambie. Et puis voilà, loolu yëpp moo dajaloo peut-être moo tax ñu loolu lii daal mooy coow li. Ñooñu nag Adama Barrow ñëw na fi ba ñu jël leen ba yóbbu leen, ñibbi, dem nañ Gambie.
Effectivement.
Et c'était quelqu'un de recherché.
Defoon naa ci benn intervention, newoon naa tey c'est le président de la République.
Mais aussi
Waaw, dama fi ñëw. C'est le président de la République moo war a jël ay responsabilités am, parce que moom am na ay informations yoo xamante ni ñun ñii amuñu ko.
Diffusion de fausses nouvelles.
Voilà, am na ay informations yoo xamante ni li président bi di xam, am ay renseignements généraux, ñun moom lu muy xam ñun duñ ko xam.
Dëgg la.
Kon tey moom moo war a jël nag ay responsabilités am. Bu ñu nee waajooju noonu jóge ca Gambie te ñu delloo ko, ni c'est un malfaiteur wala da doon ànd ak Yaya Jammeh di def ay kii, bu ñu ko war a delloo, dañu ko war a delloo. Xooluñ buñ ci am demi mesure wala naan ay Gambie ay xarit la.
la soxal Adama Barrow ñëw na ba fi.
Donc yaa ngi ma Voilà, donc mu ngi noonu. Bi ci topp nag mooy Pape Sané. Pape Sané, yaakaar naa war nañ ko def garde à vue bu yàgg a yàgg.
Te bu njëkk ba mu njëkkee wax la mu waxoon.
Waxu ministre ba.
Mooy kër yi.
Non, bi mu ne am na ministre bu intervenir ci benn waay boo xam ne ci banque la. Ministre bi woo banque bi.
Yow fàtte woo coow li.
Bien sûr.
Non, moom laa lay wax, moo tax may la Pape Sané dafa yàgg ci.
Ba ñëpp daan ne woon benn ministre la.
Benn ministre la, ban ministre la? Léegi instant bi loolu Waaw, ba léegi loolu ba léegi leeragul ci bopp Sénégalais.
Ba ñu boole ci Abdoulaye Sylla.
Ñëpp ne homme d'affaires bi Abdoulaye Sylla la.
Te loolu c'est très grave ci wàllu économie réew mi, parce que benn nit rek bu ñu dekkeseel ay milliards te ministre moo intervenir ci temps boobu noonu, waxtu jub jubal jubbanti di xew. Non, moo te loolu ba léegi leeragul suñu bopp. Donc loolu à part, cas à part la ak cas bi nii. Léegi nag ñoom moo tax ñun ñu laajte ñan ñoo nekk seen ginnaaw.
Bonne question.
Ñan ñoo nekk seen ginnaaw? Te lii yaa ngi dégg sax garde à vue, mais garde à vue bi, est-ce que dina mujj fenn? Parce que gis nañ fi yeneen dérive yoo xamante ni dañ naan soi-disant journaliste yu takk ci ñoom, après du mujj fenn. Te yow Ndeye Sow laa amaana lii Pape Sané wax nii, bu ko waxoon, xam naa ni instruction directement nga
Non, kenn da koo waxati.
Directement.
Garde à vue bi, est-ce que du semblant?
Waaw, parce que bërki démb ñu ngi wax ci xale bi xotti photo Diomaye Faye, ñu ne instruction ci lañ ko yóbbu instruction.
Génn na.
Anamu génn na.
Dossier médical
Te kooku li mu def, Badara Gadiaga deful xaaj bi.
Am na ko def barki dem dugal ko ci douche.
Waaw, Abdou Nguer deful xaaj bi, te Abdou Nguer tëdd na 6 mois xaw ma 7 mois. Léegi ñii nga xam ne soi-disant ñoom ñoo takk tey ci nguur gi bees bi, ñoom ñooy taxaw di wax ay mbir yoo xamante ni ëlëm na ci bopp Sénégal yu jamono ji ñuy wax, ñu doon wax naan avant le 8 ak pendant le 8, après le 8. Tey nga ñëw indi information yi nii ba pare ak heure bii ñu naan Diomaye ak waa ji déggoowuñu. Ah, suñu xel dina tey de.
Xel ñaaw na de.
Xel dina ñaaw de, parce que bu waxee lii, bu amee fit wax ko, xanaa am na ay information yu wóor a wóoru ak fi réew mi toll nii war naa am. Te nag loolu xam nga ndaag, il faut que tamit ñuy informer Sénégalais yi quoi. Waruñu di convoquer journaliste nii rek wala ñuy convoquer kenn, après bu demee dootuñ Sénégal dootuñ am benn suivi ci dossier bi, dootuñ ci amati benn suivi. Pape Sané ngi nii, li mu waxoon jour boobu ba léegi kenn amatu ci benn aperçu.
Wax na ko, woo nañ ko, après ñibbi na, jeex na.
Jeex na.
Dossier Cheikh kii bi, ONAS bi, dem na wuy ji, bàyyi nañ ko mu dem. Ba léegi kenn xamatul la ca xew.
Xamatul ci
Amul benn suivi.
Kenn
Te ñun Sénégalais yi dañu am droit xam. Te li mu wax nii ci Ousmane Sonko déjà yàgg na sax tamit. Xaw ma ndax enquêteurs yi ñoo ko jox information, mais yàgg na enquêteurs yi tamit.
Ak information bi nu mu def.
Waaw.
Mais information bi du mës a wax ki ko jox, tëddi kaso moo ko koy gën a la.
Dafa yab sax enquêteurs yi, parce que enquêteur bi naka lay toogee rek, xelam dem nii rek, mu ne ko ndax da ngaa xam Ousmane Sonko? Yow laaj comme ni ko ndeyoo la laaju la ndax xam nga Nesoo Leela, laaju la ndax xam nga Isaaxa. Non, Ousmane Sonko lay dem directement. Pour lan? Lan moo waral loolu? Moo tax ma ni lii daal moom war na leer ci bopp Sénégalais.
Am na leneen lu ñu war a leeral te leeraluñu ko.
Voilà, il faut gars yi di communiquer pour Sénégalais yi di xam fu wànnenti di mujjee ki gëtam. Mënuñu dem rek ba suba ñu ne non, place nañ ko garde à vue wala jàll na, te du ñu am lépp lu ci leer. Il faut que ñu wax ñu Pape Sané fan la jëlee information nii ak yi mu wax ni, parce que lii c'est grave pour un pays boo xamante ni dafa war a stable quoi, dëgg Yàlla.
Aïcha Issa Diawo, pour le cas de Pape Sané, moom le journaliste Pape Sané daal nañ koy placé sànq nii en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles.
Je pense que nag li mu wax, man dafa am lu ma ci jaaxal.
Mooy lan?
Ñu jàpp ay soi-disant rebelle ou leneen, ñu jàpp leen, ñu leen.